Sylla moom Baye Mbaye Sylla moo ko joxe.
Sëñ bi neen jëf yéene la, yéene ko sëw la. Sëñ bi neen xolam set na ci bu baax a baax. Sëñ bi neen nga sant ko sëñ Xaadim bu baax. Gërëm na ko bu baax.
Moo ko santoon digal ko mbooleem mbokk sëñ Modou Mahfous. Am na jot sëñ Mbacke Sylla mii mu yebal way juróom ak Baye Mbaye Sylla ñoo bokk lépp, ñoo bokk ndey ak baay. Moom la ay yebal am na jot mu ànd ak magam di baax bii di Serigne Cheikh Sey ñëw andi liggéey bi jox ko Serigne Modou Mahfous jëmale ko ci Laylatul Qadr. Waaye sëñ Cheikhouna nga xam ne Serigne baa ngi koy ñaanal fu mu toll ba moom it mooy ñaanal boppam, ndax képp kuy jëmal Serigne Touba yaay ñaanal sa bopp. Kër gii ngeen gis mu jàkkaarloo kër Soxna Maymuna Mbàkke Bintul Xadim bii, ay millions yu bare bare la ko jënd bekk def ci turu Serigne Modou Mahfous jëmal ko ko, mooy kër gi jàkkaarloo ak kër Laylatul Qadr bi. Serigne Cheikhouna ko jënd jox ko sëriñam bi, way juróom bi, kilifaam léppam, jox ko ko ne ko def ci liggéey bi nga xam ne ci lay liggéey Soxna May, di ci liggéey Laylatul Qadr, di ci liggéey Serigne Touba, di ci liggéey daara, di ci liggéey islam. Kon sëñ Cheikhouna, yàlla na ko Yàlla fayal. Jërëjëf ak njabootu Baye Mbaye Sylla gépp, jërë ngeen jëf.